الله أكبر، الله أكبر، الله.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه. أما بعد، mbokk jullit yi, bokk na ci ngëneel yi Yàlla defal xeetu lislaam, nettali gim leen nettali yonent yi nga xamante ni ñoom ñoo jàlloon, Yàlla yebal leen ci ay xeet, ñu leen doon woo ci Yàlla, di leen tere bokkaale, di leen tere, di leen jële ci ak réer yi nga xamante ni moo doxoon seen diggante ak seen yonent, ci loo xam ne mën nañ cee jële ay jàngat. Yàlla daf ñu ko nettali, mu am ay jàngat yu baree baree bare yoo xam ne mënees na ko cee def, comme ni ñu ko suñu Borom waxee ne: laqad kaana fi qasasihim ibaratun li ulil albaab. Ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo seeni xel di settantal, dinañ jëriñu bu baax a baax ci nettali yooyu nga xam ne suñu Borom nettali na ko ci Alquran. Mu bokk ci nettali yooyu li ñu Yàlla xamal, nettali ñu ko ci kenn ci yonentam yi, benn jaamam di yonentam, di yonent Yàlla Nuux alayhi salaam. Yàlla yebal ko ci xeetam, mu dem nekk fa di leen woo. Nuux sorewul loolu ak Aadam, ci sëti Aadama yi la bokk. Abdullah Ibn Abbas doon na wax ne li dox ci digganteem ak Aadama 10 génération la, ci aaya ba nekk ci Baqara: kaana annaasu ummatan waxidatan fa baasa Allahu nabiyin. Abdullah Ibn Abbas nee na kon 10 génération moo dox ci diggante Nuux ak Aadam. Bi nga xamante ni Yàlla yebal na ko ci xeetam, mu def fa lu jege 1000 at, 1000 at yoo xam ne manqué na 50, mu nekk ci biir xeetam di leen woo ci jëmale leen ci jaamu Yàlla ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala te bañ koo bokkaale. Bàyyiwul benn effort boo xam ne mën na ko def lu dul ne def na ko ngir woo leen. Façon méthode bu nekk jëfandikoo na ko ngir woo leen, ngir jubbanti leen, teg leen ci njub. Te loolu suñu Borom mi ngi ñu koy nettali ci Alquran, ci saar boo xam ne moom Nuux ci boppam la ko Yàlla tudde. Ndax rek nettali ñu ci tàmbali saar bi ba ci njeexital bi. Léeg-léeg sax Yàlla dina tuddee yonent ab saar, waaye daanaka du ko cay tudd rek. Mais boo gisee saar bi ci tàmbali bi ba ci njeexital bi lépp, Yàlla wootewu Nuux la ciy nettali, ndax ni mu sonnee ci woo xeetam. Suñu Borom subhanahu wa taala ne yebal na ko ci xeetam, sant ko ne ko na leen woo ngir ñu jaamu Yàlla, ngir ñu ragal Yàlla, topp ko. Waaye loola lam leen ca doon dig ci yërmande ak lam leen ca doon wax yépp taxul ñu wuyu ko, taxul ñu déggal ko. Mu dem ba sonn ci loolu, ci woote boobu, bay jàmbat suñu Borom ne ko woo na ñi nga xamante ne bi ñooy xeetam, woo na leen guddi, woo na leen bëccëg, ñëw na fekk leen ci mbooloo di wax ak ñoom, di leen waar ngir ñu déglu ko. Wéet na ak ñoom ci ruq, kenn ku ci nekk di wax ak yow ngir ñu déglu ko, ndax léeg-léeg wéet bi da ci am solo. Qul innama aidukum bi waxida an taqumu lillahi mathna wa furada thumma tatafakkaru ma bi saaxibikum min jinna. Léeg-léeg wéet bi day tax nit ki gën a conscient, gën a déglu, ndax léeg-léeg effet de foule bi ak effet de masse bi, mbooloo mi, day tax ñu bari duñu déglu, seen nopp yi day fatt, ndax bu ñu toppee mbooloo, mbooloo mi ne ci dara, booy wax ak ñoom duñ la déglu. Kon loolu yépp def na ko, waaye buy wax ak ñoom nee na dañuy fatt seeni nopp. Buñ ko séenee muy ñëw, ñu xam ne ñoom lay waxal, ñu jël seeni yére dëpp ko ci seen kanam, bañ koo gis, bañ koo déglu. Maanaa daal ñu lànk lànk gu jéggi dayoo. Mu nekk ci seen biir ay génération, bu waaree ñii ba seeni doom ñëw, mu leen di waar, bàyyi ne leen kii na ngeen ko moytu. Doom yooyu mu leen di waar ba ñu màgg, seeni doom ñëw, muy séentu ne mën na leen a wax ñu déglu ko, seeni bàyyi ne leen bu leen ko déglu. Noonu la nekkee ci seen biir, alayhi salaam. Kon mu woo leen guddi, woo leen bëccëg. Alquran xamal ñu ne xeetu Nuux dañoo lànk, dal di dëddu woo bi nga xamante ne bi doon na leen ko woo, waaye ñu topp ñi nga xamante ne ñooy seeni kilifa, mooy ñu ñuy tuddee ay kilifa ci biir xeet ba, seen biir xeet, ñooñu lañ topp. Ñooña noona di leen xërtal ci ñu lànk bañ a déggal ki nga xamante ne bi moom mooy Nuux. Ndax suñu Borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy wax ne yebal na Nuux ci xeetam, ne ko na leen wax ne leen moom dafa ñëw ngir waar leen. Yàlla subhanahu wa taala moo ko yebal ci ñoom. Lim leen di woo mooy ñu jaamu Yàlla subhanahu wa taala, bañ koo bokkaale ak kenn. Mi ngi leen di tiital bu ñu wéyee ci seen réer gi ñu nekk, mbugal mu tar dina tàbbi ci seen kaw. Waaye suñu Borom nee na ba mu commencé di wax loola ci seen biir xeet, ndax xeetu Nuux dafa am ci lu ñu tàbbi woon loo xam ne dina ñëw ci kanam, muy lu garaaw a garaaw, di bàkkaar bi gën a màgg ci bàkkaar yi, di ñaawteef bi gën a màgg ci ñaawteef yi. Yi koy waral ba nit ñi di ci tàbbi, ay circonstances, ay mbir yu bari la. Waaye Nuux di leen woo, di leen ragalloo ak di leen moytandikuloo mbugalu suñu Borom subhanahu wa taala. Kàngaam yooyu nekk ci biir Xeet bi nga xamante ne yonent bu mës a ñëw, ñooñu ñoo lay gàllankoor ci sa woote. Ñooñu daal di jug tàmbali di wax ak moom, naan ko: yow Nuux, yow gisuñu nga am benn xëy na avantage boo xam ne ñun amuñu ko. Yaak ñi la topp da ngeen a doyadi, ñi gën a suufee ci suñu xeet ñoo la topp. Wa ma tabaaka illa alladina hum aradiluna baadiya ray wa ma nara lakum alayna min fadl. Ak li mu waxoon fële ne ko: anuminu laka wattabaaka al ardhalun, ndax dañ lay gëm te ñi doye di ñi ñoo la topp. Loolu rek da nga ciy déggee ne ñi ngi koy stigmatiser mook ña ko topp ci wàllu am-am, wàllu àdduna. Ci loolu lañ lay doye dalee. Au lieu que ñu dugg ak moom ci xam-xam, ci li ngay wax dëgg la du dëgg, ndax am nga firnde bu jóge ci Yàlla am déet, déedéet. Ñoo la ëppale alal, ñoo la ëppale mbooloo, maa la dàqale oto, maa la gën a baaxle ay château, maa la gën a nàngam. Léegi ci yooyu la nit ñi di dellu. Maanaam considération yépp àdduna la, moom la nit ñi di woroo, moom la nit ñi di àttee. Moo tax élite boobu moom la ñuy naxe nit ñi, ndax comme amuñu xam-xam bu jóge ci Yàlla ak diine ju ñu wan nit ñi convaincre leen ko, liñ leen di wan lépp àdduna la. Te loolu méthode boobu nga xamante ni moom la ñuy def ci di doye dal ki nga xam ne mooy yonent bi wala ñi topp yonent yi di woote wootey yonent yi, chaque fois même stratégie bi la pour déstabiliser leen, mooy doye dal leen ci wàllu am-am, ci wàllu àdduna, ci wàllu yooyu rek. Comme mënuñoo dugg ak ñoom ci xam-xamu diine, même méthode boobu la Firawna jëfandikoo woon bi ko Moussa dikkalee: am ana xayrun min hada alladi huwa mahinun wala yakaadu yubin. Ak lim doon wax naan: awalaysa li mulku Misra, alaysa li mulku Misra wa hadihi al anhaaru tajri min taxti afala tubsirun. Ndax gisoo leen ne man maay buuru Misra, maay buuru Égypte, yor ay château, ay dex di daw ci suufam, ndax da ngeen dul gis? Maanaam considération matérielle boobu la Firawna jël teg ko ci seen kanam. Preuve yi Moussa indi yépp ak xam-xam bi mu indi yépp, mu jël ko daal di koy nëbb ci bëti nit ñi. Commencé nag di doyadal Moussa, naan waxam leerul, yërëm yu froissé yi, nangam sàngam ak yu mel noonu, di ko doyadal. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ne: fastaxafa qawmahu fa ataauhu innahum kaanu qawman fasiqin. Mu doyadal seeni xel, muy manipulation intellectuelle bi nga xam ne dañ koy def ba dox diggante nit ñi ak topp dëgg. Ka koy def amul ay firnde yu mu convaincre nit ñi, waaye soxlawul convaincre leen, ndax li muy def manipulation la. Loolu la stratégie boobu la naka jekk ñi ñu tuddee al mala, muy élite bi nga xam ne ñoom ñooy faral di gàllankoor wootewu dëgg, moom la ñuy jëfandikoo. Yàlla subhanahu wa taala nettali fii ne gaaye loolu la ñuy wax Nuux, commencé di ko doyadal mook ña ko topp, di wax ne li ñu jàpp mooy ne li ngeen di wax du dëgg, li ngeen di wax du dëgg, te dégluwuloo li muy wax, xool firnde yi muy wax, teg ko ci balance ak nattukaayu xel mu mucc ayib pour xam ndax dëgg la am déet. Da nga koo sax ragal a déglu, ndax nee na bu leen di woo dañuy fatt seeni nopp. Kooku kon du déglu bay xam la cay dëgg ak la ca dul dëgg. Ci ay sentiment ak yooyu rek la ñuy dugal nit ñi, ci loolu la nit ñi di àttee, waaye du ñu àttee li nga xam ne mooy xel moo xam ne mu baax la. Moo tax Nuux teel a identifier problème boobu, xam ne ñooñu ñoo gàllankoor wooteem, te loolu la doon jàmbat di ko joytu suñ borom bi Yàlla waxee ne: qaala Nuuxu rabbi innahum asawni wattabau man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu illa xasaara. Nuux bi muy jàmbat Yàlla daf ne ko: ñoom samaw xeet dañ maa moy, lànk bañ maa déglu, waaye kan lañ topp? Nee na ki ñu topp mooy ka nga xam ne alal ja mu yor ak njaboot ga mu yor du ko yokk lu dul pertaange. Mooy ci pertaange ak ci lu koy jural pertaange rek la jëfandikoo alal jooju ko Yàlla jox ak njaboot googu ko Yàlla jox. Waaye loolu Nuux di joytu di ko wax, melokaan boobu mu leen jox, da nga ciy déggee ne kon ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy les mieux placés ci société bi. Ndax bu waxee ne man lam yazidhu maaluhu wa waladuhu illa xasaara, mooy ne kon yor na lu ne gàññ, yor na mbooloo, yor na alal, waaye da koy jëfandikoo ngir gàllankoor dëgg. Nuux kon di jàmbat loolu suñu borom ne wa makaru makran kubbaara, ne ña ngay nag def ay pexe di wax nit ñi ay mbir yoo xam ne yu garaaw la. La ñuy def comme stratégie mooy lan? Mooy fiibru bul bàyyi li nga nekkoon, bul bàyyi li say maam xam. Laa tadarunna alihatakum, laa tadarunna alihatakum, bu leen bàyyi li fi nekkoon. Xam nga bàyyi dafa metti, baatu bàyyi moom la ñuy jëfandikoo, ndax da ngaa bëgg a bàyyi. Ndax nit lu mu miin ba tàmm ko, jële ko ci baayam, jële ko ci maamam, léeg-léeg baatu bàyyi day dis ci moom. Ñu jëfandikoo la moo bàyyi, laa tadarunna, bu leen bàyyi, bu leen bàyyi. Loolu ñu bari moo leen di ñëkloo ci liñ nekk. Dëgg leer na, bëgg nañ caa dem, waaye problème bi mooy buñ cee dem fokk ñu bàyyi liñ nekkoon, te pare wuñ pour bàyyi ko. Bàyyi boobu mooy gàllankoor ñu bari ba même bu leen dëgg leeree duñ ko jël. Moo tax ñu jëfandikoo laa tadarunna alihatakum.
Wala tadarunna waddan, ñu commencé tudd, di leen tudd, ndax pour rek wan seen màggaay ci xolu nit ñi. La mu la fekk ñuy tudd tur yi, bul bàyyi nangam, bul bàyyi yoonu diw. Diw moom bu ñu ko waxee mu rëy ci sa bët, c'est pour dissuader la ba doo dem toppi ji dëgg. Waaw, ndax loolu dafa mën a rëy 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 ba gën a rëy dëgg ji nga xam ne ci suñu borom la jóge? Kon naka la la loolu mën a gàllankooree ba doo wuyu ji dëgg? Kon ñu jëfandikoo stratégie boobu pour dox diggante nit ñi ak ñu wuyu Nuux ci Yàlla mi mu leen di jëmale. Wadd ak Suwaa di nga ko tëkkaleeg suñu borom. Am na kenn ci mbindeef Yàlla yi ku ñu tëkkaleeg Yàlla wala la mu nekk di féete kaw dëgg ji jóge ci borom bi? Waaye noonu la ñuy jëfandikoo. Wallahi, nit ñi bu ñu settantaloon Alquran ak li ci Yàlla nettali ak lim ñu ci wax ci xeet yi jàlloon, ci woote yonant yi, ci banu Israil, lépp lu ñuy jamonoonteel ci ay problème mën nañ koo régler, mën nañ koo saafara. Lépp mi ngi ci. Yàlla waxoon nañu ko laata sax ñu ci agsi, mais nit ñi ñoo dul déglu, nit ñi ñoo dul xelu. Ñu jëfandikoo loolu di wax ne ñooña ndax da ngeen leen fii bàyyi? Ñooña ñan lañ? Abdullah Ibn Abbas, al imaamul Buxaari dafa solo jële ci moom benn asar, mu solo ko tamit jële ko ci Muhammad ibn Kaab al Qurazi. Ñu ne dafa amoon ay nit yu baax yoo xam ne ñoo jiitu woon Noox tuuti, ci génération yi jiitu Noox lañ bokkoon, nekkoon ay jaamikati Yàlla, nit ñi fonkoon leen lool, naw leen. Ñooñu dañoo faatu. Bi ñu faatoo, nit ñi bëgg gi ñu leen bëgg di lay wan ñàkk am sago ci bëgg lim mën a yàq ci diine, kenn xamul nu mu toll. Seytaane dikkal ña nga xam ne ñooy xeetu Noox, ne leen: yéen gaa yu baax yi fi newoon, bu ngeen utoon lu ngeen leen di fàttalikoo, dina tax ngeen gën a góorgóorlu ci lu baax. Mooy chaque fois seytaane ay jubluwaay yu baax la lay naxe. Jubluwaay bu baax, boo jëfandikoowul xam-xam, jubluwaay ak bëgg-bëgg bu baax ak xër ci lu baax ci la seytaane di naxe ba sànk la. Te del déglu ñu bari ñi def yenn mbir yi ci lislaam yoo xam ne ci li yàq diine la bokk. Boo ñëwee di wax ak ñoom ngir jubbante la ñu nekk, dañuy am lu leen jaaxal ci yow, ndax dañuy gis ne ñoom jubluwaay bu baax bi ñu am, naka nga mën a jógee ñëw di leen tere li ñuy def? Te xamuñu ne mbir mi du jubluwaay bu baax. Mbir mi mooy ndax li ngay def nii la wala du nii, nekkul ci jubluwaay bi baax na. Loolu la Abdullah ibn Mas'ud waxoon gaaye bañ dajee ca masjidu Kuufa, di fa nekk naan dañuy sikkaraka lim. Mu ñëw ne leen: li ngeen di def, sos ngeen ci diine sos wu bon, wala ëpp ngeen xam-xam saxaaba yi, ndax saxaaba yi àndoon ak yonente bi alayhi salatu wasallam xamuñu woon lii. Ñooñu ne ko: ma nuridu illa xayra, bëgguñu lu dul yiw. Mu ne: kam min muridin lil xayri la yusibuhu. Bari na kuy bëgg lu baax, bu jaarul ca yoon wa ko ca war a yóbbu, du ko am. Kon fa mu leen jaare mooy fàttaliku. Nga ni fàttaliku ku baax lu baax la, fàttaliku deewam, fàttaliku ay jëmmam ngir gën cee mën a góorgóorloo ci lu baax. Kon intention bi da ngay gis ci kaw ne lu baax la, waaye ay nax yu rëy a rëy a ngi ci biir yoo xam ne moom la seytaane di jëfandikoo. Te seytaane stratégie am étape par étape la. Moo tax Yàlla ne: laa tattabiu xutuwaati seytaan bil jamaa. Yàlla bi mu ñuy tere ñu topp seytaane, daf ne bu leen topp, waxul benn jéego, ay jéegooy seytaane la wax, ndax du la sànk ci benn jéego, ci ay jéego la lay sànk. Ba nga xamante ni dem nañ ba ñooña génération boobu mu waxoon loolu jóge fa, ba seeni sët ñëw, xam-xam bi nekkoon ci seeni maam newul ci ñoom. Mooy li ñi fi ñi jamonoonteeg ak ñooña, jamonoonteeg xew-xew booba lañ ca xam, seeni sët yi mujjee ñëw ñoom xamuñu ci loolu. Te loolu chaque fois mooy problème bi, mooy xew-xew yi jàll, dégg-dégg bi ko nit tey di jox ak yiñ ciy wax ci ay mbir yu rëy di ko àggale fenn fi ak yu kenn xamul, ñam jamonoonteeloon buñ del si waatoon dañ naan loolu fu mu xewee, da leen di sax jaaxal. Chaque fois noonu lay demee, te seytaane moo ci am wàll. Bi nga xamante ni dem nañ ba fàtte xam-xam, nusixal ilm wa halaka ulaik, seytaane ñëw ne leen: yéen de ñii, li taxoon ñu teg fi lii mooy dañ leen daan jaamu, di leen defal nangam ak sàngam, di leen ko màggale, waaye teguñ leen fi woon rek ngir di leen xool. Kon discours bi changé na. Bu njëkkoon fàttaliku la, waaye mujj ga ak njaamu dikk na. Ca loolu lañ leen jële def leen ay xërëm. Xërëm yooyu moom moo tax yonent Yàlla Nuux, Yàlla yebal ko mu ñëw di woo nit ñi ci tawxiid, ay xeetam nekkoon ci bokkaale. Kon bokkaale ga cosaanam fan la? Nit ñu baax. Cosaanam fan la? Jubluwaay bu baax. Bu ca xam-xam toppul, tënku ci njub topp ci, li ci ëpp ak réer moo cay juddoo. Nuux ne ci loolu di leen woo, di leen woo ci loolu, ñuy continuer di nuur ci bokkaale googu ak di ko moy. Yàlla subhaanahu wa taala nettali nañu ne bi nga xamante ni dem nañ ba mbugalu suñu borom war a ñëw, Yàlla digal Nuux ne ko na defar gaal ci dëkk boo xam ni ab kekk la, joor la joo xam ne ndox newu fa. Ñu gis ko muy defar gaal.
Ci loo xam ne Yàlla moo ko ko sant, amuñu benn xam-xam ci li muy def, ñu koy reetaan ak di ko yëjjee ko kokkali. Yàlla ne ma ngay defar, Yàlla moo ko digal ne ko na defar gaal ga, mu koy defar ci loo xam ne Yàlla moo ko ko sant, ak surveillance su Yàlla la muy def, Yàlla mi ngi ko coy xool. Bu ko ay gaa rombee ci xeetam, lu ñuy def? Di ko doyadal. Kullama marra alayhi malaun min qawmihi saxiru minh, di ko doyadal ak a reetaan ak a kex-kexi. Nuux ne leen: bu ngeen dee ree tey jii, di ñu reetaan tey, ëllëg dinañ leen ree. In tasxaru minna fa inna nasxaru minkum kama tasxarun. In tasxaru minna, bu ngeen dee reetaan tey jii nii, di ñu ree ak a doyadal, ëllëg dinañ leen ree. Inna nasxaru minkum, loolu lil mustaqbal la, kama tasxaruuna al yawm, comme ni ngeen ñi reetaanee tey. Loolu gis-gis la bu sori ci Nuux, day wane xam-xamam ne fi mu ko teg du seen jëf ju doy di jooju ñuy def, ndax lu naqari ci xol la nit kiy góorgóorlu ci dëgg joo xam ne ci Yàlla la jóge, ku bàyyi dëgg googu topp ko ba noppi wëlbatiku di la ñàkkal solo ak di la doyadal, di doyadal sa mbir, te dara waralu ko dul ñàkk am xam-xam. Ndax nit ñi lu xam-xam di gën a néew ci ñoom, ñuy gën a yab dëgg, di ko gën a tuutal ak di ko gën a doyadal. Waaye Nuux moom li mu gis mooy ëllëg résultat bi bu ñëwee, li ko metti woon tey yépp Yàlla dina ko ko fajal. Kon foofu la tegoon bëtam. Moo tax boo jàngatee xissatu Nuux ak xeetam, di nga ci gis ay mbir yu doy waar. Bokk na ci mooy muñ googu mu mënoon a muñ, mooy teg bëtam fu sori, xam ne li mu nekk Yàlla moo ko ko sant, dëgg la ju jóge ci Yàlla, sikki sàkkaw ci, amul lu mu ciy dengi dengi. Waa kaw suuf yépp àndandoo weddi ko. Yàlla li mu waxoon mooy: wa ma amana maahu illa qalil. Ñu néew ci nit ñi ñoo ko gëmoon, ba ci njabootam ñu bari ci ñoom gëmuñu ko. Waaye taxul mu mës a sikki sàkk wala muy remettre en cause ay principe am. Daa continuer nekk ci loolu ba keroog mbirum suñu borom di ñëw. Loolu nag yaqiin moo koy may nit, bañ a topp yi nga xamante ne bi mooy considération yi nit ñi ja doxee ci wàllu mbooloo yeeg ngumbaay beeg àdduna beeg. Yàlla xoolul loolu, Yàlla soxlawul loolu ci ñun. Dëgg la ñu topploo, donte benn nit a ca nekk, loolu la Yàlla soxla ci ñun. Kon nit ki na am yaqin ci li mu nekk, xam dëgg, góorgóorlu ca dëgg, ne ca, bu ko nit ñëpp bàyyi woon mu sax ci loolu ba keroog mbiru Yàlla di ñëw. Noox loolu la def. Mu bokkaat ci yi nga xamante ne da nga koy gisaat ba léegi ci doxalinam, mooy xër gi mu xër ci jubbanti xeetam ak sonn gi mu sonn ci di leen woo guddi ak bëccëg. Inni daawtu qawmi laylan wa nahaara la wax, guddi ak bëccëg. Xam nga sax bëccëg moom xam nañ ko, guddi nga dem noppalu ji, waaye guddi sax ma ngi leen doon dem woowu ji, ndax am na ñoo xam ne guddi la ñuy dal, nekk ci seeni kër, am xëy na temps wu pour mën laa déglu, mu jug dox ndànk ci lëndama guddi gi dem gis leen, waxtaan ak ñoom. Kon woo na leen façon woo bu nekk, loolu yépp ngir ñu jubbanti ko ci lim leen di wax, ñu lànk bañ koo déglu. Nga gisaat ci njàngat tamit ba léegi xissawu Nuux alayhi salaam, impact bi nga xam ni ñi ñuy tuddee ay kilifa te yilifuñu nit ñi ci kaw xam-xam ak ci kaw dëgg, nit ñi nekkaatee gàllankoor ba nit ñi duñ topp dëgg, nit ñi doxee ci diggante nit ñi ak dëgg, ak façon manipulation yi ñuy manipuler nit ñi ci di doyadal seeni xel ba di leen nuurloo ci ay mbir yoo xam ni lu safaanoog dëgg la, nit ña topp leen ca loola, bu kàddug dëgg jógee di woote duñ ko déglu. Nañ bàyyi loolu xel. Yonent yi loolu moo gënoon a sonal leen seen woote, muy ñooñu kàngaam yooyu ñu tuddee ay mala, al mala. Mu bokkaat ci yi nga xam ne da nga koy seetlu ba léegi, mooy li ñuy naxee nit ñi ci wàllu considération matérielle. Mooy nit ñi léegi atteetuñu ci raison, atteetuñu ci xam-xam, ci lu ñuy atte ci wàllu matériel, ci wàllu bien, ay bien physique la ñuy gis, wàllu lu rafet, lu ñu tabax, lu ñu lii, lu ñu nàngam. Ndax Yàlla loolu lay xool ci ñun. Inna Allaha la yanduru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum. Yàlla xoolul ci ñun forme yooyu nga xam ne ak apparence yooyu nga xam ne mooy feeñ ci biti. Yàlla gënalewuñ, gënalantewul ci jaamam ñi ci kaw loolu. Li mu waxoon mooy: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a màgg, gën a tedd ci yéen fa Yàlla mooy ki ko gën a ragal. Ci xol yu baax, xol yu sell, pas-pas bu mucc ayib ak jëf ju baax, jëf ju set, ci loolu la ñuy gënante. Mais du ci ngumbaay boo xamante ni la ca nekk lépp kenn xamul lan la. Yàlla xoolul, amul soxla ci loolu. Moo tax yonente bi alayhi salatu wasalaam ne bu àdduna doon tekki fa Yàlla lu tolloog laafu yoo, benn yéefar du fi naan ndox, yéefar du fi naan ndox. Lu tax mu bàyyi yéefar yi tey ñu jiite àdduna, yore àdduna, lu leen neex di def?
Ndax àdduna dafa tekkiwul dara fa Yàlla. Kon dëgg de su ko nattee ci àdduna ju nit ki yor wala àdduna ju topp nit. Loolu léeg-léeg sax jay la gu Yàlla di jay nit, jay la gu Yàlla di jay nit. Nga seetluwaat tamit ci xissa bi ba léegi, yëjji googu ak ñaawal googu nga xam ne nit ña doon nañ ko ñaawal Noox, naka jekk noonu lay demee. Bu mbooloo mi baree, kàttan gi bari, alal ji ne fi, yëf yi neex rek, ñu commencé di naagu. Bu naagu amee nag, ci la ngay gis genre comportement yu mel noonu, comportement wu saboote ak a reetaan ak a mokke. Waaye loolu bu mu naqari kenn, ndax yonent yi naka jekk noonu la nit ñi nekkee woon ak ñoom. Maa yuqaalu lak illa ma qad qila li rusuli min qablik. Yàlla subhanahu wa taala waxoon na yonent bi alayhi salatu wasallam ne ko amul lu ñu lay wax lu dul ne waxoon nañ ko yonent yu jiitu. Loolu kon mooy muñal. Moo tax benn bis ba mu taxawee ca Xunayn, daldi jël li nga xamante ni moom la jëlee ci ñiñ gañe woon di màng yi, alal ji tegu ci loxoom, séddale ko. Kenn daldi ne: haadihi al qisma ma ubtigiya biha wajhullah, ma urida biha wajhullah. Benn waay bu fa taxawoon daal di wax ne atte bii day wala séddale bii de, ki ko def namu ci Yàlla, Yàlla taxu ko koo def. Yonent bi alayhi salatu wasalaam xool ko ne ko: toskare ñeel na la, su ma maanduwul kan mooy maandooti ci kaw suuf? Ndax da ngeen maa doyloowul te Yàlla doyloo ma? Waaye lan la wax? Daf ne Yàlla na Yàlla yërëm yonent Yàlla Muusa, aw xeetam lor nañ ko loraange wu tar, mu muñ ci kaw loolu. Lor nañ ko loraange wu raw wi, mu muñ ci kaw loolu. Kon buñ ko musaana wax lu ko naqari, ma ngay fàttaliku mbokki ak doomi ndey yonentam yi nga xam ne ñoo ko jiitu, li ñu jànkoonteeloon ak seeni xeet. Loolu tax mu gën a muñ. Mooy la ko Yàlla wax ne: kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nuthabitu bihi fuaadak. Mooy ni Yàlla di dëgëralee xolam, ni ko Yàlla di defalee, di ko defal lu ñu tuddee tasliya, di ko consoler ci yooyu mu koy nettali. Bu ko defee muy gën a góorgóorlu. Kon yëjj gi ak reetaan gi ak doyodal gi bu mu naqari kenn, ndax mbir mi du tey, mbir mi ëllëg la, mbir mi ëllëg la, te ëllëg léegi mu ñëw, ëllëg yàggatul insha Allah. Beneen bi ci des mooy Nuux bi mbugal ma ñëwee, muy ñaan Yàlla mu tin ko ci doomam, ndax am na cofeel gi nga xam ne mooy cofeeluk baay ak yërmande baay bi nekk ci xol jëm ci doomam. Loolu yëngatu na ci moom. Am na yaqiin ci ne ku duggul ci gaal gi di nga alku. Bi muy wax doom ji naan ko ñëwal, doom ji lànk, naan ko damay dem ca montagne bële, yaasimuni minal ma, damay dem ca montagne bële, su ma fa demee yéeg ca dina ma musal ci ndox mi. Daf ne ko: laa asima al yawma min amrillahi illa man rahim. Amul lenn lu la mën a musal ci mbugalum Yàlla tey lu dul rek koo xam ne Yàlla da koo yërëm, wala boog nga ne waaye ku Yàlla yërëm rek moo ca mën a mucc, ku Yàlla yërëm moo ca mën a mucc. Kon loolu lu mu xamoon la, waaye mu ciy ñaan Yàlla ngir Yàlla yërëm ko, Yàlla musal ko ci mbugal mi. Suñu borom subhanahu wa taala dafa wax ak Nuux ne ko: Nuux, xamal ne kii bokkul ci sa njaboot, ndax innahu amalun gayru saalix, jëf ju baaxul la, donte biologiquement yaa ko jur, waaye yéen ñaar ci mbaax gi nga nekk nekku ci, bokkoo leen ci li ngeen nekk. Innahu laysa min ahlik. Te nag maa ngi lay musal ci nga may laaj loo xamante ni amaloo ko xam-xam. Maa ngi lay musal nga bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy jëf-jëfi ku xamul. Nga yaakaar Nuux lu mu def, malgré mi ngi bokk ci yonent yi gën, juróomi yonent yi gën a màgg di ulul azm min ar-rusul, malgré mbaax gi nekk ci moom ak li mu liggéeyal Yàlla yépp ak li mu daj ci nit ñi, ba jamonoy mbugal di wàcc, résultat wu mën naa wax ne daawam léegi nag lay soog a ñëw. Malgré loolu mu def yooyu yépp, waru amu fi de, mbiru Yàlla waru amu ci. Man la diw, déedéet, jaam rek ngay doon. Ak loo mën a def, 1000 at la liggéey yu manqué nangam, lu ne def na ko, lu ne daj na ko, ba ci lan? Yàlla mooy Yàlla. Ak loo mën a def, ab jaam ngay nekk, di des di nekk ab jaam. Te loolu la Yàlla xamal Noox ci taxawaay boobu. Malgré li mu fi sonn yépp ak li mu daj yépp, benn doomam la wax ne bëgg na koo sauver, bu tegewul ci dëgg Yàlla du ko sauver. Kon mbiru Yàlla du mbiru neexalanteeka naxante comme ni ko doomu aadama yi di defee. Yàlla la ju ñu sàkk, indi ñu fi nekk ay jaamam, xamal ñu lu baax toppaloo ñu ko, xamal ñu lu bon moytuloo ñu ko, ñu ne ci loola. Xamal ñu ne ëllëg dinañ delsi ci moom mu fay la. Bu ñuy fay, dañuy fay ci li ñu yellool, du ñu fay ci neexalanteeka naxanteeg kii mooy waa diw ak kii ci waa diw la bokk. Yëfi ger ak naxante yooyu fii ci àdduna lay yem. Yàlla kenn du ko boole ci loolu, te Yàlla wan nañu ko ci xew-xew boobu. Nuux benn doomam mënu koo sauver. Ana nag ku bokkul ci yonent yi? Ana ku nekkul min ulil azm min ar-rusul?
Yonent bi alayhi salatu salaam lan la taxaw doon ko wax Safiya, doon ko wax Fatima? Daf na leen: na ngeen jënd seen bopp fa Yàlla. Inni laa ughni ankuma min Allahi shay'a, mënalu ma leen fa Yàlla dara dara dara. Salaani min maali ma shituma, laaj leen ma ci sama alal lu leen sopp ma jox leen ko, waaye fa Yàlla mënalu ma leen fa dara. Kan mooy rasulullahi Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalaam? Moom la Yàlla jox almaqaamu almahmud, asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuda. Mooy saaxibu shafaa, mooy saaxibul xawd, mooy ki nga xam ne mooy ñëw fëgg buntu aljanna. Malaaka bi na ko man, mu ne ko Ahmad, mu ne ko bika umirtu an la aftaxa li ahadin qablak, yow la ma Yàlla wax ne ma bu ma ubbil kenn laata yow. Mu dugg, nit ñi soog a teg seen tànk ci biir aljanna. Kan mooy kooku? Kan mooy Rasulullah? Kan moo seen yonent bi alayhi salaatu wasalaam? Kan moo sax seen ay saxaabaam? Malgré loolu muy taxaw di wax njabootam naan leen: laaj leen ma ci seen alal lu leen soob, mënalu ma leen fa Yàlla dara. Nañu bàyyi naxante bi, nañu wax nit ñi Yàlla, nañu wax nit ñi ñu jaamu seen boroom. Exploitation bi dafa doy, dañuy nax nit ñi. Yàlla kenn mënalu fa kenn dara, dañuy naxante. Nit ñi bàbbeekuy topp yépp bëgg lu yomb ak yaakaar ni mën nañoo nax seen boroom ak lànk bañ a topp Yàlla ak bañ koo jaamu dong moo tax. Loolu képp moo fi nekk. Bu ñu sonal suñu bopp, Yàlla leeral nañu yoonu dëgg, mooy yoonu nabiyullahi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mooy buntu bi nga xam ne ku ca fëgg Yàlla ubbil la, ku ca fëggul Yàlla du la ubbil. Ndax ëllëg mooy taxaw ci buntu aljana fëgg, malaaka bi ubbil ko. Keneen ku dul moom Yàlla du ko ubbil laata Muhammad ibn Abdillah. Kon qissatu Nuux mi ngi noonu, njàng yaa ngi noonu, nañuy seetluwaat liñ ci Yàlla wax. Amul dëgg ju gën a wér li jóge ci suñu boroom. Nit ñi dañ naan ko fi kupp di topp leneen. Yàlla nañ Yàlla saxal ci dëgg, Yàlla nañ Yàlla wan dëgg muy dëgg, mu defal ñu ñu topp ko, mu wan ñu neen muy neen, te mu defal ñu ñu wan ko ginnaaw, bàyyi ko fi bañ koo topp, donte waa kaw suuf yépp dañ koy topp. Yàlla nañ Yàlla saxalal suñuy xol ci dëgg, Yàlla nañ Yàlla may muñ ci kaw dëgg, Yàlla nañ Yàlla yëwanal suñu diine ba dara bañ koo yàq. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahuma salli wa sallim ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qumu ila salatikum yarhamukum Allah.
Allah.